Asalaamaaleykum patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Xam nga Mère Fall, mais Mère Fall daa def benn erreur bu rëy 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 rëy. Mère Fall, ginnaaw bi mu jàppee bët bëtoor bi Duudu Bali Bali, dugal ko, di ko ruux, di ko waxloo ba mu wax ab erreur, ñu woo ko. Mère Fall, comme gël gi maanaam gimiñ gi day rëy, mënu koo ub, day wax rek di ratatati, xamul lu muy wax. Mu dem buntu cybercriminalité wax ay musibaam. Musiba yi nag daa am kàddu boo xam ne moo naqari famille bët bëtoor bi. Famille bët bëtoor bi, Duudu Bali Bali boobu moo leen naqari, mooy cadavre ambulant la, mooy néew buy taxawaalu la. Léegi nag kàddu googu ko naqari, patriote yi partagé ko, ñëpp génnee ko, jàpp ne wax ju ñaaw la, ndax nit mënoo koo jàpp woo ko ci sa plateau di ko ruux di ko dugal, muy mag moo xamante si nii ab dépasse lay daw ci yow, nga di ko waxloo ba waxloo ko musiba, mu dem ñu woo ko ci wàllum yoon, nga jël bulletin de santé am tasaare ko ci àll bi. Loolu nag dafa naqari famille bët bëtoor bi. Léegi nag loolu mu xam ne def na erreur, mu bëgg koo sippi ci kaw journaliste yi ak patriotes yi. Gis ngeen sax ñun ay xar la ñu tuddee, mais garaaw loolu moom gars yi yàgg nañ koo tuddee, yàgg nañ ñu koo tuddee. Waaye Mère Fall, lii say wax yaa ko wax, kenn wax loowu la ko. Yaa ne Duudu cadavre ambulant la. Gis nga nag cadavre moom daa war a dem ca margo ba ñu galaase ko. Ab cadavre ca margo ba lay dem ñu galaase ko, wala mu dem ca cimetière yi, armeer yi, ñu suul ko ca. Maanaam Mère Fall, sa kàddu gi moo ñaaw lool. Gis nga maanaam, gis nga ñoom nii lañ dëkkee. Maanaam gis ne il maanaam yow li nga daan wax président Ousmane Sonko ci lu ñaaw lépp, li nga wax bët bëtoor mi moo ko gën a ñaaw fop, moo ko gën a ñaaw fop. Ñun xamoon nañ ne daa feebar, ñun xam nañ ne mënta def nii di def ay jéego, xam nañ ko, xam nañ ne daa ndoxum siti, ñun xamoon nañ ne daa ndoxum siti, waaye mësuñoo toog di ko wax, ndax wàllum wér-gu-yaram suñ yoon nekku ci, wér-gu-yaramam suñ yoon nekku ci. Yéen lu ne waxe ngeen ko président Ousmane Sonko ba muy wax naan buñ ne maanaa dangaa feebar rek nañ ma woo Marimar rek xeetu demee noonu. Ñun booba fekk nañu xam ne dafa feebar, ndax daje na noonu moom ci ay rencontre, ay ndaje, ñu ànd nii di dox, mais mënta dox, day direeku comme bët ba dóor, dégg nga. Mais mësunoo ñëw ci média bi wala di ko fi wax. Yow yaa génn wax sa ay wax, nga dem fameem ci boppam ne la wax nga erreur, wax nga musiba, ñu mere la dal sa kaw, nga génnaat ne da ngay daw ci dal ci yenn journaliste yi naan danoo dagg say wax. Danoo dagg say wax amul importance, ndax wax ji yaa ko wax wala waxoo ko, ndax yow yaa ne mënta toog 2 heures de temps, yow yaa ko wax. Yaa ne dafa bëri ay feebar yu bëree bëri yu chronique ci moom, yaa ko wax. Yow ci sa bopp yaa ne cadavre ambulant la, maanaam néew la boo xamante si nii day taxawaalu, néew buy taxawaalu. Cëy kàddu gee ñaaw ci koo xamante si nii da ngay ànd ak moom di liggéey di toog. Yow kon li nga doon toog ak Duudu lépp, li nga doon toog ak duu ndeke lépp yow jàppewu ko am nawle. Yow ndeke li ngay toog ak duu lépp sagaru nit nga koy jàppee. Ndeke yow li ngay toog ak duu lépp li nga soxla woon mooy muy wax ay musiba nga ciy occasion waale di ci am ay vie, ndax yow sans ay vie doo fay location, sans ay vie doo fay location, sans ay vie doo lekk doo naan, ndax amatoo jëkkër ju la ko jox. Problème bi foofu la ne. Léegi nag nga ne da ngay xëcc duu ak ñi ñàkk bopp mel ne moom, nga ne da ngay dund ci ñoom. Mère Fall, ni nga mel ñaaw na. Mère Fall, ni nga mel ñaaw na te rafetut. Gis nga nit sooy ànd ak moom da nga koy nawloo. Ndeke yow li ngay ànd ak duu lépp ndeke nawloo woo ko. Famille duu nag noo dem ba xam ne dangaa sacrifier duu. Baatub sacrifier boobu ngay bañ ku la ko wax, danañ la ko wax par la force. Duu da nga koo sacrifier, dangaa sacrifier duu, parce que sacrifier duu mi ngi yem ci saa buy wax nga ne daggal leen ma ko. Keroog bi mu waxee musiba mi yaa ko ñëkk a tëjlu, yaa ne wax na musiba, yaa ne jël leen kàddu gi, yaa ne ko duu bala ngaa mën a wax musiba rek temps bi di bëgg a jeex. Kon yow ci sa bopp bu amee ko sacrifier du yow a te léeg-léeg da nga koo sacrifier ba pare bañ ko ne la yaa sacrifier du. Mère Fall, yaa sacrifier du. Bi nga sacrifier du bañ convoqué ba pare yemoo ci, dangaa ñëw ci buntu cybercriminalité nga weer du, nga jàpp du futti ko ba mu set wicc. Yow yaa ñun xamoon nañ ne daa ndoxum siti, yow yaa ñëw gën nu koo xamal, gën nu koo confirmer la.
Cadavre ambulant nag moom ñun musuñ cee àgg moom. Maanaam néew buy taxawaal la. Ab néew, gis nga ab néew moom margo ba mooy palaasam wala cimetière ya. Bu dee daa feebar nan ko jox ay garab mu naan ko. Sacrifier nga doomi jàmbur ji, sacrifier nga jëkkëri jàmbur ji, sacrifier nga bàyyi jàmbur ji, sacrifier ko ba pare wax sa ay musiba bëgg koo jiiñ patriote yi. Kenn du ko nangu Mère Fall. Mère Fall kenn du ko nangu. Wax nag li naqari sama yaari maam yëpp Fall lañ sant, yëpp ay Mère Fall laa leen di wooye. Ki jur sama papa Fall la sant, ki jur sama yaay Fall la sant, ma sant Jóob. Maam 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 yaa nu toppe mboora, yaa nu toppe mboora. Mère Fall sacrifier nga du ba pare bëgg ñëw làqatu mel ne defoo dara, yaa ko sacrifier, yaa nu xamal ne.